Les héros du ciel.
Guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Tiwaawan, xam nga kenn ku nekk dafa mar ñu lay wax ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sunu maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum moom ñëw continuer mission ak Cheikh Al Hadji Malick Sy gannaaw bëgg Serigne Babacar jëlee, ndax Cheikh Al Hadji Malick kenn ku ne xam na ni 1902 moom moo àndoon ak maam Rawxaan Ngom di jàng Alquran. Cheikh Al Hadji Malick jàng xaaju kaw, maam Rawxaan jàng xaaju suuf. Ñu dem ba mu koy organiser, noonu la jaaree ci Serigne Babacar Sy, mu koy organiser ca Burdu ya. Waaye ca Burdu ya mu ni tey mënumaa dem, sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy na dem, moom tamit mu koy organiser. Sëñ Cheikh tamit toog ca kursu ba daan ni ngeen di gàmm may seetaan, nga xam ni dernière gàmmoom bi nga xamante ni bii ñëwul ak Cheikh bi taxawaay bu mag la. Ñoom nag jàngal nañu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi Yonent bi nekkee leer, jàngaluñu ko bi mu juddoo, waaye dañu ko jàngal bi mu nekkee leer. Ba kaana muxtajib min qablu fii xujub, foofu lañ tàmbali ak ñun ba nu xuus si géej gi ba àgg fi nu àgg tey, nga xam ne ak Cheikh Seydou Mouhamadou Sa day jàkkaarloo ak Yonent bi ni nu yaa Rasulallah, ñu ñëpp ñu jàkkaarloo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ko leeram, yal nañ ci àgg ci jàmm. Waaye bi nga xamante ni dañ koy waajal aussi ñu di burdatul madih, nga xamante ni bii burdu fukki buntu la, comme ni ko Oustaz waxee woon, boo wàññee baat yi nga xam ne moo nekk ci mawlaaye salli wa sallim daiman abadan ala habibika xayril xalqi kullihimi, boo ko wàññee fukki baat la, mu tolloog fukki buntu yi nga xam ne moo nekk ci burdatul madih. Waaye burdatul madih buntu bu nekk daf lay defal la base ci sa roox ngir nga mën a waajal guddi gàmm. Moo tax ki nga xamante ni bi deful burdu bu demee gàmm nga wuute ki nga xamante dafa def burdu, ndax match d'entraînement rek, te bala ngay dem ci final foog nga entraîné ko ngir boo duggee ci terrain doo mën a sonn. Donc loolu moo tax ñu ñuy entraîné ci burdu, entraîné si pour bu ñu demee ñu mën a am benn pourcentage ci wàllu leer ngir mën a déglu suñu kilifa ak Cheikh Seydou Mouhamadou Moustapha Sy. Waaw, aytu Moustarchidine Moustarchidaat si njiital ak Cheikh Seydou Mouhamadou kilifa mooy moom dafa ñëw jël gàmmu def ko ci beneen façon, parce que gàmmu li ci miin mooy way fettasu ak, waaye gàmmu ëpp na lool. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ëpp na way rek dem ñibbi, ëpp na it maanaam njëkkante ci wàllu xéewal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye ñun lañ fay wut du yooyu yëpp, mais lañ fay wut mooy bind ba nga xamante ne bi daan ko fa jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu jàng ñu ko. Moo tax bu nu waxee ni Tiwaawan du nu gàmm, loolu mënul nekk, ndax Tiwaawan rek mooy gàmm, ndax kii gàmm ca Tiwaawan mën nañ wax ni mooy borom Tiwaawan. Kon moom bu wootee gàmm kenn wërta ko tardé, comme ni ko sunu mbokk sëñ Modou waye ci wayam bi nga xamante ne bii way bu am solo la, yal na Yàlla mottali ko ba mu àgg fa mu war a way bu xamante ne bii am ñuy defal tarbiya ruhiya pour kenn ku nekk ñu ñëw, ku amul paas ay ci ñu ñaani paas, comme ni mu ko waxee ci biir way bi itam, macha Allah, am solo ngir dem Tiwaawan. Kenn ku nekk foo mën a jaar ba àgg fa rek, jaar fa ba àgg fa ya nga xamante ne bii suñu kilifa di joxe, yóbbu gàmm ci beneen dimension bi nga xamante ne bii suñu burdu yi mën nañ wax ni mat na gàmm. Donc dañuy dem rek ngir jël yaa Rasulallah bi ak yi mu àndal rek te ñëwaat ngir dundee ko nag ba beneen at dooteel li ñu jox sax jeex. Loolu nag gis-gis biñ ci am mooy dañu gis ni burdu bu njëkk xëy na mag ñi ñoo ko doon way, di ko way façon bu am solo, waaye ñu gis ni xale dafa xew, te xale bi nga xamante da nga bëgg mu nekk mag dafa am ci loo koy waajale. Donc burdatul madih ñu gis ni ki nga xam koy jàng gaaw lool sax ci defal la at tarbiyatu ruhiya. Donc loolu moo waral xale yi bu ñu demee gàmm lan daan tal bu njëkk léegi dootuñu ko tal. Ñoom ñëpp li ñuy tal mooy profiter dem jëli cours ak Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha ngir mën a taatan ci leer bi. Bu njëkk nag ba nga xamante ni daaw ñu jàng burdu, ñoom bu ñu demee gàmm ci yeneen la ñuy nekk, mais léegi wax dëgg Yàlla taluñu ko. Moo tax ci niveau enseignement ak niveau comité scientifique bi nga xamante ne bii moo yor burdu yi, ñoom ñu tëju gis ni nañ jël burdu bi jox ko xale yi ñu jàng ko, parce que loolu am na lu muy def ci ñoom, te gis na ni jàng bi ñu koy jàng wax dëgg Yàlla mu nekk jàng boo xamante ne bii jàng bu am taalibe la, macha Allah rabbi, boo xamante ne bii dana def ci xol yi, macha Allah rabbi. Waaw, kàddu yu mujj rek xanaa di gannaaw bu ñu santee kilifa gi, ndax bu lëg lekkee aloom nga demee ci Bu nu xamee Seydou Mouhamadou Moustapha Sy, c'est bu nu xamee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, c'est grâce à Cheikh Seydou Mouhamadou Moustapha Sy. Moom moo ñu ko xamal ci domaine yëpp nag. Jàng yonent bi ci kawaram ba ci wewam, lépp jàngal nañu ko, macha Allah. Ñu xam ko mu nekk leer, te loolu lépp moom moo ñu jàngal. Da koy sant bu baax a baax a baax a baax, di ziar itam waa Héros du Ciel, di leen ci baax leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, leeru Xaaji Malick Sy ak Burdatul Madax. Yàlla jëmale Héros du Ciel ca kanam, nga xamante ne bi dana àgg ca raaya yu kawe, incha Allah rabbi, macha Allah.
Les héros du ciel.